Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi sunu mag ñi nga xam ne ñooy magi daayira bi ak magi murit yi nga xam ne ñoo jiite woon liggéey bi ba jébbal ko ndaw ñi, waaye di jaar ci sëñ Abdul Ahad waaw ak sëñ Maam Góor Kan ak sëñ Maxujja Siise, di jaar ci ñoom di siyaar mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Valencia, di leen ndokkeel bu baax a baax itam ci pëstéef bi nga xam ne moom lañ fi fekk, ak pas-pas bi nga xam ne moom lañ fi fekk, ak dogu gi nga xam ne moom lañ fi fekk, ak bëgg Sëñ Tuubaa gi nga xam ne moo fees dell xoli murit yi nga xam ne dajeegul nañu ak ñoom ci bërëb bi. Gannaaw loolu nag sëriñ Xaadim junj na ko, sëriñ Xaadim Jóob mi nga xam ne noo ànd ñëw, mu nekk fële ca Mursiya, nekk ca liggéey Sëriñ Tuubaa bu foofee itam, bokk ci ñi jiite mbooloo ma, di leen soññ itam ci wet gi nga xam ne moom la ñuy soññee. Gannaaw loolu noo ngi leeral rek kàddu yu gàtt yoo xam ni dañ ci bàyyi xel ne sëriñ bi bu ñëwoon ci jataay bi, li nga xam ne jàpp nañ ne dana ko soññee, loolu rek la ñuy soññee. Te loolu la ci jiitu mooy ni lépp lu waay di def ci liggéey bii, nga njëkk a sellal sa yéene te def ko te Yàlla rek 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 tax. Ndax lépp lu waay def ngir Yàlla ñekku ko, te balaa yàgg dana ko gisaat sunu borom fa dolli ko, jox ko loo xam ni dana kawe sax njortam. Waaye lépp lu waay def te Yàlla taxut it, na xam ne ñàkk na ko. Kon lu ci waay def na xoolaat boppam, waxaat ak boppam, wéet ak boppam, sellal yéeneem, def ko ngir Yàlla. Loolu de bu ko defee, donte benn euro la, mën na caa jëli loo xam ni adduna ak alaxira mën na nekk ndimbalul adduna ak alaxira. Ndax suñu borom lépp lu waay def ci moom, boo ko joxee benn, ni mu ko waxee, dana koy fulal lu ëpp 600 ak nangam. Kon loolu moo jiitu ci képp koo xam ne yaa ngi def sa alal ak sa addiya ci liggéey bi, nga xam ne sëriñ bi nga koy jox itam, Sëriñ Tuubaa nga koy jox, gaa ñi koy dajale jëmul ci ñoom. Kër gi kër Sëriñ Tuubaa la, liggéey bi liggéeyub Sëriñ Tuubaa la, liggéey ba fay waaj a taxaw itam Sëriñ Tuubaa lañ ko fay liggéeyal. Ndax Sëriñ Tuubaa sunu borom ci moo ko dénk diine ji, mu wuutu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na këram yii kër lislaam la, kër Yàlla la itam. Daa waxoon ne wajal buyooti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida. Këram kër Yàlla la, kër Yàlla nag fa la ñépp di sosi. Kër Yàlla ku jaaxle fa nga jëm si, lu waay bëgg itam fa nga koy wute. Bismillah Mbacke, bismillah, bismillah, bismillah. Jërëjëf Mbacke, mi nga ko alhamdulilah, Cheikh Abdoulaye, jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf. Kon kër Sëñ Tuubaa kër Yàlla la. Kër Yàlla nag ni mu ko waxee ca baytama wajal buyooti kullaha masajida, maanaam këram yi ay jàkka lañ, te jàkka mooy néegub Yàlla.
Wa anna al masajida lillahi. Kon bërëb boobu nag lu ca waay def suñu borom nga ko defal, te doo ko ñàkk mukk itam. Te suñu borom day buur bu baax te tabe te mën a fay itam. Fi mu ne alal jii nga yor moo ko moom. Xam nga sax wax moom da ko bañ ci alxuraan, da ko askan ci moom, mimma lillahi, mooy da ko mooy alal ji alali yàlla, mu am lu mu la ci dénk ne la kat lebalaat ma ci, boo ma lebalee bu ma lay fay dinaa ko ful, du ma yem ci li nga ma joxoon, waaye dinaa ca dolli maanaam lu ko doublé joxaat la ko. Loolu fi ne boo ko defoon gone ndaw yii nga xam ne ñoo doog a judd, nga jox ko 200 ne ko jël ci aw fukki dërëm joxal ma ko sa mbokk, mais bu ma lay fay dinaa la jox 500, gone gi da ci sawar xam nga. Te nun ay mag lañ ci liñ jàpp. Man da alladi yuqridu llaha qardan xasana fa yudaa'ifuhu lahu adaafan kathira. Am na foo xam ne sax da ko misaal ci wenn fepp dugub boo xam da nga ko ji, dugub bi génne ay fii kulli sumbulati mi'atu habba, ay gub yoo xam ne gub bu ci ne 100 pepp dana ca nekkaat. Noonu la suñu borom di fayee. Maa li nga def ci yàlla ñekkoo ko. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu, lépp loo ko jox faw di nga ko gisaat. Sëñ Tuubaa nag da cee raw, daa gën a barkeel. Sëñ Tuubaa da cee raw. Dinaay wax sama yenn mbokk yoo xam ni dama leen di wax ne màggal Tuubaa gi ci laa xame ne lépp lu waay def ci sëriñ bi, maanaam sëñ bi mooy commerce bi gën a gaaw ci commerce yi. Yàlla dogal samay waajur teel a nelaw, ni sëñ Xaadim junj ne ko, waaye sunu baay bu ndaw nekkoon fa yor kër ga. Ba mu fa jógee nag bàyyi ma fa maag njaboot gi te ma féete leen mag. Màggal Tuubaa nga xam ne bu ma saa ñëw ki sunu waajur yooyu, sunu waajur woowu mooy def lépp. Te nun doowuñu jéem dara, màggal gi dawuñu am dara itam, dara dawuñu dara. Waaye at bi nga xam ne ci la fi sunu waajur woowu jógee, at moomu ma nekk ci bopp njaboot gi, yenu màggal gi nga xam ne gaa yi dama leen jël leen rek, ubbi jël leen ci bitig bi, lu waaye bëgg lu ñu jël lépp nañ ko jël, bu ñu noppee mu fay ko ci aw fit rek. Keroog màggal googa yàlla def na maanaam booleem maanaam ba weer wi daataa jeex, dëgg la bi màggal gi jàll bàyyi na ma bor bu ndaw, waaye keroog laa mujj am ci bor ci kaw suuf ba fii may wax ni yàlla def na ma amu benn bor. Maanaam te loolu si yëpp laat da ko daa wax ne si yëpp laat daana ko wax ne lépp lu ci waay def fa saase di nga ko daal di gis, ne lu ko waay yan rek attan na ko. Kon li ëpp li am solo nag mooy nga sellal sa yéene te def ngir yàlla, ndax li ngay joxe ngir yàlla moom ñàkkoo ko, mi ngi mel ne loo denc ci banque bi rek. Te sunu borom ni muy fayee du yem rek ci joxaat la alal ji nga ko joxoon, mën na la ubbil yeneen i buntu, barke la lay defal. Xam nga barke Sëñ Tuubaa da wax ne moo am solo ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa da wax ne adduna ñaara fi am solo, mooy teggin ak barke, te teggin mooy buntu barke. Barke bu ko sunu borom defee ci mbir, bu la ko sunu borom defalee, fi ne yére yi ngay sol rek bu ci defee, bu sunu borom defee barke, mën nga ko sol ay at te ku ko gis day jàpp ne tey nga ko xotti. Loolu mooy barke. Boo amul barke nag, boo ko solee benn yoon ñëpp gis ne yére yi maanaam furi na, yenn yére yi maanaam du yére yu bees. Loolu mooy barke. Mag ña barke lañu amoon. Barke mooy jur aajo ju faju. Noonu suñu dëkk bee xam nañ fa mag ñoo xam ne yàlla def na yoruñu woon alali àdduna yi, waaye dañoo amoon li ñuy wax salaaxul xaal, ndax dañoo liggéeyal Sëñ Tuubaa, liggéeyal borom Daaru Muxti ba wàcc. Am na ku ma ci xam koo xam ni këram ni mu ko yore woon mooy fi ne guddi gi dana nelaw ba bët set, mu jóg julli fajar, bu jullee fajar dana def ay lawaraatam, tëddaat tuuti, te dépense du am ci kër gi kat. Bu tëddaati tuuti ba yeewu nag ba mu xaw a naaj, mu doog a dem ca marché ba lijjanti ji lu mën a def dépense, te dana indi, danañ añ, danañ reer, danañ ndékki. Bu subaa itam du ko yàq la dara noonu, bu jullee fajar dana def ay lawaraatam, tëdd tuuti, doog a dem lijjanti ci, te bu demee dana indi. Maanaam suñu borom moo leen defal lépp luñ bëgg danañ ko am. Xam nga noonu murid yu ndaw yi danoo gaaw a jàmbat. Boo jubee mbir da ngay gaaw a jàmbat, képp ko ne si mbir mi koy sëñ bi maanaam jàpp lii moom baaxatul, affaire bi yàqu na, lii du lijjanti ko. Waaye da nga dem ba àgg ca mu lijjanti ko, nga ne mbir ma kat na ma ko jàppe woon Moo tax boo noppi woon rek suturaal sa bopp, suñu borom sutur la. Sëñ Tuubaa boo gisee jàmbat bokkul ci moom, lakka bi la shikaayatin minni shukur. Moo tax ab murit ab santkat lay doon te wóolu Yàlla, xam ne li ne ci loxol Yàlla moo gën a wóor li ne ci suñu loxo. Kër gii de am naa yaakaar ci ne nii gaa yi soññee mel ne ku tiit, loolu gis naa jëru ko, maanaam tiitaay boobu jëru ko sëñ bi. Nan wóolu Yàlla, xam ne Sëñ Tuubaa maanaam Yàlla defal na ko loo xam ne lépp loo xam ne luñ ko sumbal la. Baat bi sëñ bi wax, borom Daaru Muxti moo ko daa wax, daa wax ne Sëñ Tuubaa de lépp lu mu bëgg dana am, te lépp lu mu ma sant danaa ko def. Xam nga booba da koo sant mu yeesalaat këru Tuubaa gi, te booba ne ko itam na nga ko sengee, te kër ga daa yaatu. Fi ne wax nañ ne fii tàmbali armeel yi ba ca kër sëñ Moodu Mustafaa ga, lépp ci kër gi la bokkoon, te da ko yeesal def ko ay néeg ak lépp, kër gi dañ ko defar. Te booba seng daa amul ci réew ma. Ba mu ko santee nag, dégg nga, borom daru daal cay jëm tàmbali di waaj ngir dem Touba ngir tàmbali liggéey ba. Am nag ci mbokk yi, mbokkam yi nga xam ne dañ ay mbokkam lañ, ñu ko wax ne ko daal Ceerno daal daa kii rek, waaye lii xam na ne waru mënu ko, daa war a wax sëñ bi ne ko lii mënta ne, seng amul ci réew mi. Ba ko borom Daaru Muxti déggee dane ko ñoo ñuy wax loolu de xamuñu ma te xamuñu Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa de lépp lu mu bëgg dana am, te man de lépp lu ma sant danaa ko def, ndax du bëgg lu mënta am, lu mënta am. La ci gën a doy waar nag mooy boobu bis boobu mu koy wax moom benn dërëm fanaanoowu ko moom borom Daaru Muxti. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ne keroog ngëm toroxal na trésor, waaw, ngëm toroxal na trésor mooy banque. Xam nga fa la ñuy daje alal ji, waaye ngëm moo ko gën a kawe ak yitte ju kawe. Lam daa def mooy daa yeble Ndar, ba mu demee ñu fekk fa bat maanaam conteneur boo xam bato boo xam daa wàcce conteneur bu ay seng, ñu leb seng ya ñëw tàmbali liggéey bi. Waaye la ci Yàlla def tawfeex mooy ba liggéey ba daata àgg, fay nañ bor yépp ba dese fa junnim ngurdu boo xam ne dañ ko faa bàyyi ngir màggal jumaay Tuubaa ji, saa yu ñu koy tàmbali ñu njëkk ko caa def. Desal ci ay seng, desal ci ay pont, loolu mag ñi daan nañ ko lim ba am na sax ci kilifa yi ñu ko def ay way. Kon ngëm moo am solo, gëm ne Sëñ Tuubaa li mu bëgg dana am. Ndax day man de jàpp naa ne murid yi ñun ñëpp noo bokk pas-pas, kenn ku ne nag day jàpp ne pas-pas bi nga am ci sëñ bi ni nga ko bëggee, ndax Sëñ Tuubaa ñii ñëpp ko bëgg wax dëgg Yàlla, lim leen jaral loolu moom man dinaa man seere naa ko ne murid yi ñu bëgg Sëñ Tuubaa lañ, ñu Sëñ Tuubaa jaral lañ, ndax li leen Sëñ Tuubaa jaral te dara nekkalu leen ci seen alal ak seen njaboot, seen waxtu, seen lépp ñu koy def. Njabootu Sëñ Tuubaa gi waxtu wu ne ñuy ñëw ci yéen te duñ tàyyi, du ngeen dàcc. Te bis yi Sëñ Tuubaa yi itam bis bu ñëw ngeen def ci seen lépp neen ko mëne, boole kook nag waxtu wu ne kenn murit bu ne boo seetee bokk na ci lu mat juróomi day rek nanga wala lu ko ëpp. Kooku bu dee ne bëgg naa Sëñ Tuubaa nga war ko gëm, bu dee Sëñ Tuubaa jaral na ma nga war ko gëm. Moo tax kenn ku ko mënoon ci nun nii yaa koy def, waaye nag Yàlla lootul ci dara, Yàlla na ko Yàlla mottali daraja Sëñ Tuubaa. Kon loolu moo rek moo doon soññe bi, mooy liggéey Sëñ Tuubaa la boo xam ni murit bi ci jëf na bàyyi xel itam ndigali Sëñ Tuubaa yi mu bañ ko wàcc, mooy lam ciy def na ko man te na yéeneem sell. Innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in maa nawaa. Te itam mu jërut ak wërta ak itam ci ngay leb di def loo mënut, ndax Sëñ Tuubaa daa aaye woon leb ngir indil ko addiya. Loolu borom Daaru Muxti la bindal leetar ne ko na nga ko wax murit yépp ne leen ku ci am bor na ko fay, te bu ma kenn indil addiya te mi ngi mu am bor, ndax man dama xisaab sama boobu ba noppi te bëgguma ñuy xisaab kenn ëllëg ma di ko sabab. Sëñ Omar Diop mee ca Mbakke itam bind na ko leetar boo xam ne mi ngi fi, loolu la ko ci wax ne ko na nga fay bor yi nga am yépp te bul amati bor, te mboolem murit yi nga dendal na nga leen wan leetar bii, rawatina sëñ Daaru Asan Njaay moom yi nga xam ne turam day jëmmal jëfam xasan ci alxasan noonu la ko wax. Ba tax na waaye nag bu la wóoree ne tey daa am loo yaakaar loo xam ne wóor na dana ñëw te gaañaa ngi joxe te nga mën ko joxe te loola faw dana ñëw, loola moom bokk mën naa bañ a nekk bor. Moo tax li ci am solo rek mooy daal lu ci waaye def na ko man, waaye lu ci waaye defit Lum rëy rëy bu mu ko yéem, waaye lu mu tuuti tuuti bu mu ko xeeb. Am na ñaari mag ñu masoon a siyaar si sëñ bi, kenn ki indi junni, xëy na ñu bari xam nañ ko, kenn ki indi ab dërëm. Sëriñ bi wax ne junni bii de dërëm bii lay wecc, mooy ñoo tolloo, ndax yéene yi leen joxe ñoo tolloo, ndax ki joxe junni, ki joxe dërëm bi yéene woon na junni, waaye dërëm la am. Te itam joxe ci yoonu Yàlla moom loolu dafa bokk ci diine, dafa bokk ci li tax a mucc ëllëg. Fi ne yow man seetlu naa ci alquranul karim fu suñu borom waxee ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe, faw boo ko seetloo ñi deewul joxe ci fi ne ñoom ñooy am jafe-jafe. Fi ne ba mu ne maa salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musallin, da caa teg walam naku nut'imul miskin. Ba mu ne xuduuhu fa gulluuhu summa aljahima salluuhu, ginnaaw bi dafa wax ne wala yaxuddu ala taamil miskin. Muy dem rek, mooy képp ku am jafe-jafe ëllëg nayu xol, wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuuna. Maanaam nayu xol moom mooy jur, dégg nga, maanaam tabbi sawara ak sori Yàlla ak sori aljana. Loolu yonent bi moo ko wax. Boo gisee ñu ne ab tab day gën a jege Yàlla, day gën a, dégg nga, jege aljana, di gën a sori sawara. Ab nay di gën a jege sawara, di gën a sori Yàlla. Mooy joxe gi, ndax joxe du ñëpp ko man, joxe ab xol la laaj. Moo tax suñu borom dana ko digal moom, digalul Yàlla, wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakum al mawtu fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min alsaalihin. Ne li ngeen yor ma jox leen ko, dee leen ci joxe. Mooy li ma doon misaal léegi rek, suñu borom moo la jox alal ji, wa aatuhum min maalillahi alladi aataakum. Dégg nga, ci alxuraanul karim fi ne aay yi wax joxe kenn xamu nu mu toll. Boo dee jàng alxuraan da nga seetlu ne suñu borom waxtu wu ne day wax yonent bi ne ko qul li ibaadiya alladina amanu yuqimu salaata wa yunfiqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya min qabli an yaatiya yawmun laa bay'un fiihi wala xila. Maanaam balaa nga faatu, bala nga tële, balaa ñàkk a ñëw, fexeel ba li nga am nga te ci def te Yàlla tax. Ndax joxe, xam nga, jaamu Yàlla yépp bi ci gën mooy jaamu Yàlla goo xam dana jéggi dem ci keneen, nga xam ne njariñ li du ca génni yow rek yaa koy jariñoo. Wa afdalul amali ma taaddadat lahu fawaidu ilallahi hadat. Maanaam jëf yépp li ci ëpp solo mooy jëf joo xam ne njariñ li dala jéggi. Te boo joxee danga def ci kër Sëñ Tuubaa gi, ëllëg danañ fa def daara, daara joojee lu ca waay jàng tuyaaba ja ju ca jóge yow dañ la bindal junni toll. Gan gu fi ñëw ñu daral ko teral ko fa, tuyaaba joojee lu ca juddoo dañ la bindal lu ñu toll. Mboolem ku ñëw ci réew mi amoo bërëb boo fanaan itam, ñu indi la ci kër Sëñ Tuubaa nga fanaan gi, tuyaaba joojee itam dañ la bindal lu ñu toll. Muy dem rek, lépp lu ñu fa jëf ci aw yiw yow dañ la bindal lu ñu toll. Kon jëf yi noonu la demee, rawatina nag murit nag moom daa maanaam joxe ci yoonu Yàlla, loolu daa bokk ci murit moom. Ak murit moom Sëñ Tuubaa da ko tabax ci dindi bëgg alal ci xol yi. Moo tax mu sóob ñu ci di joxe ngir Yàlla ak ci yoonu Yàlla. Sëñ bi sax danaa wax ne laa tumsikil maala bal anfiq bihi l fuqara min baadi ahlika taxruz kulla ridwaani inna alladi yumsiku l amwaala muxtakiran lam yantadir gayra taxsiirin wa xirmaani. Nee na alal ji bul ko téye rek di denc. Murit du nay, murit du nekk ab nay mukk, wala boog kooku murit buy doog a door la te xolam nooyagut. Moo tax sëñ bi da wax ne alal ji nee na nanga ci joxe ginnaaw nag boo tàmbalee ci sa ibda bi nafsika, da ngay njëkk a li nga ci yittewoo nga xam ne mënu koo ñàkk nga jëfandikoo ko. Sa njaboot it liñ ci yittewoo te mënuñu koo ñàkk nga la ca des nag nga joxe ko, nga joxe ci yoon Yàlla. Ginnaaw boo ci génnee xaq Yàlla itam, bu ci asaka waree génn nga génne ko ci, waaye la ci des it nga def ko ci yoon Yàlla. Yoonu Yàlla nag bari na, waaye buntub kër Sëñ Tuubaa gi da ci gën a gaaw, ndax kër Sëñ Tuubaa dinaa ci ñëw léegi, maanaam dafa bari ay tawféex ju ci ne, ndax mooy kër Yàlla rek ci gàttal. Sëñ bi daa teg foofu, da ca teg ne ki nga xam ne day denc rek, nga xam ne du joxe mukk, nee na kooku ci perta ngay ëllëg, tey ak ëllëg ci la jëm, ak Suñu borom xañ ko yërmandeem ci la jëm. Li nga xam ne moonu tax a jóg nag muy kër Sëñ Tuubaa gi, maanaam day farata ci murid yi. Xam nga kër Sëñ Tuubaa, maanaam noonu Sëñ Tuubaa mooy sunu sono sowuwaay. Xam nga Sëñ Tuubaa dara wax wax ju am solo joo xam ne danaa koy nettali lu bare bare. Dara wax ne murid buy doog a jébbalu mi ngi mel ne liir buy doog a juddu ci ndeyam. Ne xam ngeen liir buy door a juddu lan la mën a jëfandikoo? Lu may meew mi bale ci wenn ndeyam képp la mën a jëfandikoo. Mënta lekk ceeb, mënta lekk yàpp, mënta lekk leneen. Ne nag ndey bu ameem soow day feeñ ci doom ji, te yéen maay seen ndey, te man ku nàmp ci man di nga màgg te di nga am kattan te di nga am doole. Moo tax da wax ne ab liir it day yem ci ndeyam ba mu feral ko. Bu la feralee it bul mëq suuf, ndax neen booy mëq suuf mën ngaa feebar, te boo feebaree mën ngaa faatu. Neen suuf si mooy adduna ak waa adduna, da nga leen di moytu sa kem kattan. Adduna nga bañ mu dugg sa xol. Adduna waxuñu mën nga koo, mën naa nekk sa loxo, waaye bu mu dugg sa xol. Fan fud yadal qalbi li zuhdin fiha, loolu la sëñ bi wax, maanaam xol bi ngay génne adduna ba mu set, bu mu dugg ci xol bi. Sëñ bi nag dara wax ne ab liir, ab xale bu gisee ndeyam dootu am soxla te ci keneen. Xam nga léegi nag fi ne ab xale nii bu doon fon yi ba dégg kàddu ndeyam noppi na am jàmm, yitte mooy dem ci ndeyam, ndax xàmme na kàddu ndeyam ci biir kàddu yépp ak lu mu bari bari. Ni ma koy waxee itam, bu toogoon, bu ndeyam toogoon fii itam, président bi toog nii, xalifa bi toog fii, moom xamut ñoo ñëpp, ndeyam képp la xam. Ba tax na sëñ Muntaxa Mbakke mu baax mi, yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko, kàddoom googu muy wax ne bu ma demee yomal xiyaam ma gis yonente bi, gis sunu borom it fa sëñ ba laay jawal. Mooy maanaam ab murit ni ko sëñ misaale ci liir boobu ak xale bu ndaw, ndeyam képp la xam ak ku fa mën a nekk. Te yomal xiyaam ñii dañ daw dem seen maam Aadama, xam nga ginnaaw ñii dañ dem seen maam kay, ñoom dañu amul ndey, ku am ndey doo dem ci keneen. Dégg nga, yow ma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, te mooy seen ilimaan. Léegi nag fi ne booy diglu kàddu xasida yi mooy kàddu Sëñ Tuubaa ga nag. Léeg-léeg boo gisee sa ruux mooy yëg ne kàddu gi mooy kàddu sa ndey jooje nga xam ne mooy sa cosaan, te ay maanaam jamono dox sa digg ak moom, def baaraas sa digg ak moom ba gisoo ko, te sa yitte jëpp di sa ruux gi, sa ruux gépp ba ko gis. Loolu fi ne nag buñ la waxee nag bërëb bii nag mooy kër Sëñ Tuubaa nag, foofu moom maanaam bërëb dëkk ba wàcc foofee ngay njëkk a jawal. Xam nga bëgg Sëñ Tuubaa dinaa wax ne dafa am lum laaj. Dama am sunu mbokk moo xam ne dafa mbokk mbakke mbakke bu ndaw la, xam ne ab sëriñ, Yàlla def mu tukki woon lu yàgg ñëw. Bi mu ñëwee nekk ci yitteem dox dem Touba ñëw, ma laaj ko ndax dem nga, fekk day woote ci bëgg Sëñ Tuubaa nag, woote gu rëy, bëggum bëgg Sëñ Tuubaa. Ma ne ko waaw, ndax siyaar nga sëñ ba? Mu ne ma booba jotug ma faa jaar ndax yitte yi. Ma ne ko la yow kon yow war ngaa siyaar sax bëgg Sëñ Tuubaa, nan ngay duggee ci Tuubaa ba génn te siyaaroo? Xam nga bëgg maanaam niñ koy taarifee, niñ koy xamlee mooy ki nga bëgg loo ko gën a sori da ngay gën a yëg ak wéetu xol, loo ko gën a jege di gën a yëg wétali ko xol ak mbégum xol. Maanaam wala qad amurru ala diyaari diyaari layla uqabbilu dal jidaara wa dal jidaara wa ma xubbu diyaari saxaf na qalbi walakin xubbu man sakana diyaara. Majnuunu Layla nee na dama romb ci ay gent yoo xam ne ay tabax yu toj moo fa ne, ma di ko fóon ak di kii, ñun ñëpp ne ma lu tax, ma ne leen doj yi taxuñu maa jóg, waaye ki dëkkoon ci doj yi kooke moo tax may moo tax bëgg Sëñ Tuubaa daa laaj lépp lu ñu askan ci moom, lépp lu ñu koy woote, lépp lu laal ci moom nga jàpp loolee te taq ci ripp. Ba tax na kër Sëñ Tuubaa moom loolu farata la ci murid yi taxawal ko, ndax kenn moomu ko ci noonu. Kilifa yi ñu yaakaar itam, xalifa beeg yépp, kenn moomu ko, Sëñ Tuubaa ko moom. Te loolu daa bokk ci xar baaxi Sëñ Tuubaa yi. Xam nga jëmm joo xam ne jóge na fi te tey bis bu set ñu mu am kër gu yees, ñu di ko ubbil ay compte itam. Xam nga compte banque yi loolu mooy li gën a yéeme. Banque yi xam nga kenn mën ko ubbi te amu carte d'identité, xam nga te sëñ bi ñu ngi ko ubbil compte. Xam nga loolu muy wax ne abqaaniyallahu bila imaata, loolu lay sekk, loolu lay tekki, mooy mi ngi fi ànd ak nun, ndax waxtu wu ne ak njabootam di gën a yee, di gën a dolliku. Ndax daa wax ne ñaari dooma am, doomi xol ak doomi ndigg, waladul al waladu waladaani, waladul qalbi ak waladu sulbi. Waladul qalbi yarithul xaala Wala du sulbi yarisul maala, doomi ji nga xam ne sa doomi ndigg la, alali àdduna ji lay donn ci yow, waaye nee na sa doomi xol nag mooy donn sa xaal, mooy donn sa baatin. Kon kër Sëñ Tuubaa foofu dañuy gis ne lu mënta ñàkk la, ndax Sëñ Tuubaa yitteem moo doon liggéeyal Yàlla ci jaam yi, te ci kër Sëñ Tuubaa yi lañ ko gën a mane. Liggéeyub Sëñ Tuubaa bi itam kër Sëñ Tuubaa yi moo koy jëmmal, moo koy jëmmal. Ndax kër Sëñ Tuubaa fa muy tàmbalee rek mooy tur wi fi ne kër dëkk yi mu jot a sanc, dangay xool tur wi la wuuteeg ñëpp, te loolu lu am am solo la. Dañoo ànd maag suñu ay mbokk ñu dem gànnaar, boo nu romb dëkk yi xoromu lool ci man, ay Tigmatiin, Maata Mulaana, Booti Limit, Nuwaak Sut, ay boo ñëwee ci réew mi itam yooyu dëkk yu mel fa am kër Nangam Njaay, Sébikotane, Ndakaaru, nga xam ne kër yi doo xam lu muy tekki dëkk yooyu, Taataguine. Waaye boo duggee ci, bu ñu duggee ci fii murid dëkke nag, muy Bawol googee nga xam ne fa la ne, dangay gis Daaru Salaam, Daarul Rahmaan, Daarul Alimil Xabiir, Daarul Mannaan, Daarul Karim, Daarul Gafuur, Daarul Mu'ti, Daarul Rahmaan, Tuuba, Daarul Quddus, yooyu ngay gis. Nga xam ne Sëñ Tuubaa bërëbam bërëbub Yàlla la. Xam nga wajaal bu yooti kullaha masaajida, ba tey loolu day dikkaat, maanaam kër gi kër Yàlla, ndax sëñ bi amul lenn lu muy askan boppam. Këram yépp dafa wax ne maanaam suñ borom ca la ko delloo. Duur yi wa maa lixtiira min jiiraani, mboolem li kër gi ak li ci taq. Fi mu ne këram yi itam jàkkaam ji mas jim tabaxoon nag, gis nga baabul Cheikh Sidiya ba mu fa ñëwee dafa wax ne jàkka ji kat du julli képp lañ fi def ndeke. Ni'ma ma'wa alladi yuridu qiyaama aw ukufan wa ni'ma ma'wa al ufaati in yakun lissalaati lillahi baytan fa huwa baytun aydan li matna silaati urifat lissalaati fiihi wuquutun wa liti gayruha min al awqaati yuqbilu nnaasu naxwahu bi quluubin jamaat bayna niyatin ashtaati firqatun taqsudu salaata wa uxra innama sha'nu indaha fi zakaati. Nee na bërëb la boo xam ni ku bëgg a taxawal guddi gi ak dundal ko, bërëb yi bërëbam la, ñu bari looloo leen fi indi. Waaye nee na ñi nga xam ne dañoo bëgg lu ñu yóbbu seen kër it, maanaam fii la ñuy wut si ci kër Sëñ Tuubaa gi. Wa ni'ma ma'wal ufaati. Nee na itam bërëb la boo xam ne dañ ko waajal ngir jaamu Yàlla, waaye bërëb la boo xam ne it xéewal yi fi lañ koy séddalee, xéewal yi àdduna yi. Nee na am na waxtu yoo xam ne julli képp la ñuy def ak jaamu gi jege. Ndax Sëñ Tuubaa dara wax ne yéen lay lan yatuula bikumu sanad, seen sanad du gudd mukk, man rek maa jële ci rasulullahi jox leen.
Gis nga fiilu courant bi bu ñu ko doon xëcc di ko yóbbu mu jëm Madrid, xam nga courant bi day gën a néew doole, xam nga lu mu gën a jege kii bi nag day gën a fort, gën a gàtt, gën a leer, gën a set, gën a sell. Noonu la sunu jokkoo ci jokko sëñ bi demee. Bu ko defee nag kër gi incha allahu jàpp naa ne incha allah sunu borom yàlla na ci Yàlla def tawfeex. Jàpp naa ne dana taxaw, waaye bés bu taxawee itam na doon kër Sëñ Tuubaa nag, na doon kër Sëñ Tuubaa te wuyu tur wi itam. Te kër, ndax kër Sëñ Tuubaa kat sëñ bi am na nu mu séddale woon ay bërëbam. Loolee daana am bërëb faw fu mas a dëkk, wut na fa daaray kaamil ak daaray alquranul karim ak bërëbu xidma, xidmakat yi dafa da ko da mooy ñi nga xam ne ñooy donge tërbiya ak ñiy liggéey, ak itam bërëbu sàkku xam-xam da ko fa daa wut, ak bërëbu maanaam gan gu wàcc ñu mën la fa dalal, yooyu yëpp da ko fa daa wut. Bu ko defee ñee nga xam ne ñooy xidma ba nag ñooy dimbali daara yii, ndax la ñuy liggéey ci la ñuy yore daara yi. Biir bërëb bi itam sëñ bi waxtu wu ne danaa teqale góor ñi ak jigéen ñi, loolu dañ leen daa teqale ci këram yëpp. Kees yi ñu bind nii wax na ne ci moom lañ ko njëkk a gisee, keesu góor ñi ak keesu jigéen ñi, ak itam bëkk néeg yi fañ ne ak fi sëñ bi gisee kii, yooyu yëpp ak bërëb bi sëñ bi, yooyu yëpp duñ bokk. Waaye itam kër Sëñ Tuubaa itam lépp dalay fàttali Yàlla, loolu it ñu bàyyi ko ci xel. Fi ne dëkkam bee di Tuubaa, keroog bi teen ba bënnee, biñ ko gasee ba teen ba bënn ñu sonn ci lool, teen bi la ko tuddee aynu rahmati la ko tuddee, nga xam day firndeel yërmande Yàlla. Te loolu suñu borom moo ko juñ ci alxuraan, ndax ndox mi wàcc ci kaw asamaan, loolu suñu borom wax ne yërmande la. Mu def ci ñaari xasida goo xam ne genn gi da ko tënke wa fajjarna larda uyunan, ci la wax ne jutta lana bil maai wal arzaqi yaa xayra mu'tin naafiin razaqi nafaatana bima lana sharia qaada bi risqin li rada daria asqaytana xayra miyaahin yartawi shaaribuha wa xayra fawzin yaxtawi. Nga xam ne ndox la, waaye da ko lëkkale ak muccuk tey ak ëllëg, ndax ki ci naan dégg nga nee na yàlla na am ngën ji texe ak tey ak ëllëg, aynu rahmati. Waaye kër Sëñ Tuubaa itam day am li ñuy wax nizaam. Sëñ Tuubaa ku organisé woon ay mbiram la, li ñuy wax désordre nii mësta bokk ci mbiram. Mbir mu ne am na ku mu koy defloo, te kookee képp moo koy def te keneen du ko ci dimbali. Borom Daaru Muxti mi sëñ bi junju dañuy wax ne bokk na ci xam gi mu xamoon Sëñ Tuubaa mooy bu toogee sëñ bi lépp lu ko sëñ bi def la wut du ci jéem dara. Bu sëñ bi doon yóotu dara ba nar a kii itam da koy bàyyi, da koy seetaan rek, bis bu ne ko defal nag mu def. Moo tax nizaam loolu ci la bokk, mooy kenn ku ne lam war a ne mu ne ca, ñiy jàngale nekk ci daara ji, ñi nekk ci xidma bi nekk ci xidma bi, ñii kuréel di kuréel, ñii def leneen di def leneen, ñii defar kafe yi, kenn ku ne ak la nga war a ne nga nekk ca, te xam ne foofu mooy sab liggéey, te foofu bu jagee rek liggéey bépp jag. Waaye itam ñëpp xam ne itam kër Sëñ Tuubaa nun ñëpp noo ci bokk yam, maanaam kër Yàlla goo xam ne nun ñëpp njabootu Sëñ Tuubaa lañ, xam nga amul kenn koo xam ni moo ci gën a sañ ka ca des. Waaye kër Sëñ Tuubaa itam dee su fa sànq waxtu, loolu mosu ko nangu, sànq waxtu mosu ko nangu. Sëñ bi dana bëgg waxtu wu ne nga nekk ci dara. Waaye kër Sëñ Tuubaa itam dañ fay amee adduna ak alaxira itam. Axadtu min dunyaahu zaadi lil jinaan, nga ne fii la ñuy yóbbaloo la jëm ëllëg. Moo tax fi ne boo gisee sëñ bi ci waxinam yu bare bare day boole texe tey ak ëllëg, saadatu daareeni ak matlabul fawzayni ci misaal, ak lu mel ne fil aali wal maali, xam nga loolu da bari ci waxam, ak aljannatul aajila al muaddiya ila al jannati al aajila, waj'alhu rabbi minanan muajjala jaalibatan li minanin muajjala. Na nekk xéewal yoo xam day teew ñu di ko jëfandikoo fii, te mu yóbbu di mu nekk yoo xam dañuy xëcc itam yóbbu nu ci xéewali ëllëg yi itam. Dégg nga, nga xam ne maanaam kër Sëñ Tuubaa am àjjana lañ fay dund. Fi ne jafe-jafe ki ñëw kër Sëñ Tuubaa nga xam ne tey ba muy nekk ca mbedd ma, ba muy nekk ci këram, xelam daa xajam, mu bari ay jafe-jafe. Bu ñëwee fii rek daa war a tàmbalee gis xel mu dal, ndax Tuubaa lay dugg. Alladina amanu wa tatma innu qulubuhum bi dikri bi alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum, tuuba lahum. Dégg nga, maanaam tuuba wajal ilahi maskani tuuba abad misla ismiha bi jaahi xayri man abad. Mooy bëgg dëkk bi daa war a wuyu tur wa ca aljana. Aljana nag jafe-jafe amu fa, problème amu fa, jaaxle amu fa.
Jaaxle yépp daa war a teqali ko yow ci boo duggee kër Sëñ Tuubaa, da nga war a tàmbalee yëg mbégtem xol. Dégg nga, kàddug suñu borom di fi jolli, kàddug sëriñ bi itam di fi jolli ci xasiidaam yi. Waaye itam am na yoo xam ne itam mënta ñàkk te sëñ bi da ko daa waajal ci këram yi, te mooy li ñuy wax sécurité. Sécurité yépp nag, sécurité ci wàllu maanaam kaaraange kër gi ak kaaraange li ñuy xewloo itam bañ a manqué. Maanaam ku fi ñëw moom waroo jaaxle ci loo xewloo wala loo naan. Waaye kaaraange itam ci wér-gu-yaram itam, bërëb bi set ba ku fi ñëw doo fi jëlee wopp, doo fi jëlee feebar, waaye boo fi indee feebar sax de mu wér. Loolu mën nañ ne sëñ bi da ko boole fi ne ci mbiram ba muy sanc Tuubaa ak xasida gam ca def, wal tasrifan jumlatama yufsidu an yadi wa an daari sarian xaytu an. Lépp lu yàq dafa wax suñu borom ne Yàlla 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 nag ma ko dàqal ci kër gi. Yaa daafi al aswaai wal akdaari bil Mustafa dfa kulla suu an daari. Yow mi nga xam ne yaa mën a jañ lor yi ak xajam-xajam yi ak lépp lu dib safaan, maa ngi lay ñaan ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga jañal ma mboolem luy aw ñaawteef ak lu dul noona, nga jañ ko sama kër gi ba bu mu fi dugg. Wajal xarimana xariman aminan wa kun bi xifdihi kafilan daamina. Faxmi ximaaya li yakun xisnan xasin an kulli di naabin wa dufrin kulla xiin. Wa kun mucidana min alwabaai wa kulli naazilin min alsamaai wa kulli ma yaduuru fi l ardi wa ma baynahuma yakunu ya rabba sama. Wal taxmi daari an alfujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri. Bayit yooyu yëpp loolu lay tekki. Bu dee ci kaaraangeeg nag li ñuy xewlu, xewlu gi loolu ba tey tudd na ko fi ne ci kër ga, kër ga mu sañcoon ca Touba, waxoon na ne wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Mboolem balaa yi ak musiba yi nag ma ko daqal ci kër gi, waaye li ñu fi xewloo di ko lekk ka naan na nga ko teeyal bam baax te set te laab te dëppoog ñi koy jëfandikoo. Wa tayyib shurbaha wa aklaha. Waaye kaaraangeeg li ñuy wax culture yi itam, loolu am solo la, mooy am nu saqaafi, mooy ci wàllu li ñuy jàngale fii itam warut a génn njàngaleem sëriñ bi. Waaye duñu ràññee manahij yi, léeg-léeg ñu indi la manhajub keneen di ko tekkee sëriñ bi, te sëñ bi du kooka. Sëñ bi kenn du ko tekkee leneen. Sëñ bi yëfi boppam la yor yoo xam ne ca Rasulullahi la ko jële, mooy lislaam joo xam ne da ci am dégg goo xam ne daa dëppook cosaan la. Doo jël beneen manhaj wala beneen déggin ñëw di ko tekkee sëriñ bi. Rawatina nag yi nga xam ne daa génn lislaam moom, xeeti théorie yeeg ay mbir yi nga xam ne tey ay xalaat la yoo xam ne daa génn lislaam, yooyu moom dañoo war a ñàkk kër gi ba xalaat yooyu bu mu fi tàbbi. Ku fi ñëw it bu mu yóbbaale xalaat yu mel noonu. Bu ñu fi teg it koo xam ni day jàngale wala muy wax loo xam ni day wuuteeg. Wa najjina charra nasara, wa najjina charra nasara wal yahud wa charra iblisa wa kulla di juxud wal jinni wa dajjaali wa suudaani fi sharqi wal maghribi wal bidaani. Yàlla Yàlla musal ci ay ñoo ñëpp, mooy ñoom mboolem ñiy réerare ak ñi nekk ci ak njubadi. Waaye kër gi nag dafa war a nekk buntub xéewal nag ci ku fi ñëw. Maanaam képp ku amul liggéey, boo ñëwee ci kër gi war nañ laa mën a wutal liggéey. Képp ku ñëw fi amuy kayit, war nga fekk ci yoon woo xam diir su néew nga ami kayit, ndax lépp aw yoon rek la. Te boo hada al baladi wa rizqahu wal takfihi an nakadi wajbu laha al xayra min al jihaati as sitti wakfiha an al afaati waj'alhu wa ardahu ij'al arda rizqin wa amaan fi l usri wal yusri ala tawali. Loolu lépp mooy buntub wërsëgu àdduna. Wa ardahu ij'al arda rizqin wa amaan, maanaam li ngay wut ci àdduna itam fii mën nañ la cee, war nañ la cee mën a teete. Moo tax nag yéen ñi jiite liggéey bi nag am ngeen sas wu rëy rëy. Gis bu kër gi noppee ba noppi, weneen sas dafay tàmbalee woo xam ne yéen da ngeen a jëmmal Sëñ Tuubaa ci kanam mbooloo mi, te Sëñ Tuubaa it la ñuy xool ci yéen, te doxinam wi ngeen war a jëmmal ci kër gi. Ba tax na ku ci def, ku ci indi weneen doxin, kooku Sëñ Tuubaa ngay amal jafe-jafe. Da ngaa war a fexe ba bëgg ko Sëñ Tuubaa di dox ci kër gi. Mbooloom Sëñ Tuubaa mi itam ku ci ñëw man cee gis Sëñ Tuubaa ci liggéey bi. Ba tax na mboolem li sëñ bi bëggoon dañuy fexe ba mu am ci. Ndax Sëñ Tuubaa fi ne am na ñoo xam ne bëggu leen ci këram, xam nga képp koo xam ne yoru ko, bëggut Yàlla, bëgg ko ci genn am wala mu noonu Yàlla, kooku Sëñ Tuubaa dara ñaan suñu borom, suñu borom dàqe ko ci këram yi. Waaw, dara wax ne wal takfi anni kulla saxsin lam yurid wajhaka fasrifhu, dégg nga, sarian is yarid.
Bu mu fi ne, bu fi wàccee rek, bu fi nee jonn rek nag ma ko daqal, bu mu fi taxaw. Koo xam ne lam yurid wajha, koo xam ni jëmmi Yàlla ñuru ko, nga xam la muy def Yàlla taxut. Yéen nag bu leen dàq kenn, waaye ku ñëw ngeen labiré ko rek mi ngoog. Moo tax jàngale dafa bokk ci kër Sëñ Tuubaa itam. Kër Sëñ Tuubaa bërëb la boo xam ne lu waay lëntal, lu lënt rek ci sa xel war nga ko mën a leerloo fii, war ngaa mën a gàgganti ko fii ci kër Sëñ Tuubaa. Murit sax mag ñi dañ daa wax ne murit du gàgganti ko ci mbedd, doo def rek kuy wax ci rajo yi wala kii nga déglu ko, ndax ñiy wax ñu ci bare bari mën nañu bañ a xam la ñuy wax. Murit ci kër Sëñ Tuubaa yi lay gàgganti ko. Waj'alhu dëban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Yii yëpp benn bokk ci sa morom, mooy këru jàngale ak jàngale, këru xalaat la itam, xalaat yu rafet, ak këru dégg mooy mbir mi. Fi ne ñu bari ci jàngkat yi dégg lañu amut. Sayyidna Ali ibn Abi Talib bañ ko laajee yéen waa alu bayt Rasulullah lan la leen sun yonente bi jagleel, ndax am na lu mu leen wax, lu mu nu waxul ñun ñëpp? Mu ne lim leen wax moom, lim nu wax moom la wax ñëpp, waaye nag mbir mi ak dégg la, illa fahman utiyahu rajul, dégg fi ci la ñu rawante. Am na ñoo xam ne ak dégg la ñu amut. Dégg nag kër Sëñ Tuubaa gi boo ko bëggee da ngay ñëw ci këram, ndax suñu borom moo ko defal ak dégg moom. Gis nga, moo tax mu ne wa maskanal irshaadi wa taalimi wa maskanal taswibi wa tafhimi, ku ñëw ñu jubbanti la, jox la dégg gu leer gu wér ci Yàlla ak ci diineem ji ak ci njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëñ Tuubaa ab tabaxam da ko tabax ci wajal binaa ya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi, mooy lépp da ko tabax ci xaw xam-xam, waaye xam-xam bu ënt ak jëfe du am njariñ. Jëfe nag bu tegul ci sunna si yonente bi du am njariñ. Sunna si yonente bi itam bu ënt ak jikko ju rafet ak lewet ak laabiir ak yërmande du am njariñ. Moo tax mu ne wajal binaa ya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi, yooyu yëpp da ko ci boole, dégg nga. Waaye murit moom du génn njubug yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mësuñu ko génn te duñ ko génn mukk. Njubug yonente bi nag ginnaaw bu fi yonente bi jógee ba jamono ji daa bari lu xew, moo tax sëriñ bi ñëw yeesalaat diine, delloo ko foofee, yeesalaat mboolem yi nga xam ne dañ ko ci génne woon mu dugalaat ko, yi ñu ci dugaloon te bokk ci mu génne ko. Ba tax lii nu nekk rek te mu bàyyi ko ci sëriñ bi mooy li wér la jóge ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Dun jiyoog moom ci leen wa hëb lana axda alladi aataana wa tarka ma an fiilihi an fi'lihi nahana xatta yakuna kulluna fi lxarakaat muqtadiyan bi sunnatin wa sakanaat. Kon kër Sëriñ Tuubaa noonu lay demee, kërug jikko ji rafet lay doon. Ku fi ñëw war nga fekk melaw murid saadix, te mooy li mu wax ne wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa manjan min bidaa. Kërug sellal nga fi fekk ñi jaam ñoo xam ni ko Sëñ Muntaxaa di waxee, nga xam ne du ñee sax malayka ci sellal di jëf ngir Yàlla. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum. Dëggu itam tey dëggal, tey wax dëgg di ko jëf te Yàlla rek a tax. Waaye sàmm itam, ragal Yàlla ak sàmm bokkuñu, sàmm moo gën a kawe, mooy lépp lu lënt duñ ko jege. Waaye sax ci njubug yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam ak ci sunnaam, waaye moytu nag lépp loo xam ne li ñuy wax bidaa la. Bidaa nag jamono ji xëy na duñ ci dugg, am na ñu koy wax yoo xam ni yoo xam du bidaa, ci sunna si yonente bi lay dugg, mooy man sanna sunnatan xasana. Lii nuy def nii tam jóge ci sëñ bi lépp sunna la, bul ci sikk dara. Te loolu mën nañ koo layal te yàgg nañ ko waxtaan itam. Kon kër gi noonu lay demee. Ñi fi murid yi fi ñëw bu ñëwee war nañ fee roote, dégg nga, ci teenub, dégg nga, makaarimul axlaaq. Wa hëb lana makaarimal axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaqi. War nañoo nekk ñu am jikko yu rafet, bëggante te Yàlla rekk tax ak jëmmi sëriñ bi, te duñ ŋaayoo mukk, duñ xiiroo, duñ xuloo. Wajal saxirana yuwaqirul kabir, wajal kabirana yaxinnu li saxir. Mag yërëm ndaw, ndaw wekk mag jox ko cër. Wajal qulubana ala tawaadudi bila tanaazuin wala taxaasudi. Ñu bëggante, duñ xëccoo te duñu iñaanante itam. Ñagg-ñaggi xol yeeg jàngoro xol yépp nu mucc ci. Wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanaafuri xatta nasira muslimina xaasiin wa muminina muxlisina saalihin. Duñu xuloo, duñu ŋaayoo, duñu warante ginnaaw, duñu bañante, dañuy bëggante te Yàlla rek tax, di ay jullit yu ragal Yàlla, yu ko gëm tey sellal, te di ay murid saadix itam.
Di xidma itam, xidma mooy lépp loo mën a def lu jur njariñ nga def ko te Yàlla rek rek tax, te doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Ka nga koy defale doo bàyyi xel kum doon. Mën naa nekk sa mbokkum taalibe, nekk mën naa bañ a nekk sax ab taalibe, di sa mbokkum jullit képp. Mën naa bañ a nekk sax ab jullit, di sa mbokkum doomu aadama képp, nekk ñii ngi yéefar yi ngeen dendal. Wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina, loolu sëñ bee ko wax. Waaye am na feneen fu mu wax ne faxdim humo turran li wajhillaahi. Dégg nga, ab jullit moom da ca rawante, ab jullit moom da nga koy def ni sa bopp te Yàlla rek a tax. Loolu yi moom, waaye nag Sëñ Tuubaa yi daana wax ne këram itam am na loo xam ne bëgg ko fa, mooy lépp lu jëm ci woote lu demul noona. Wa najjina bi jaayihi min daawa wal takfi anna kadiban wa lahwa. Woote yi, woote yoo xam ne nekkul ci yow, loolu sëñ bi danaa ñaan Yàlla musal ko ci. Te foo ko fekk nag lim mujj bayit bi fi ne da cay feeñ, mooy wal takfi anna kadiban wa lahwa. Li jëpp wax lu dul noona, ab safaan ak dégg nga ay caaxaan akum po ak topp bànneex képp moo koy lal. Woote yooyu mooy wàllu xeet woote. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne Yàlla na Yàlla musal ci xeet yooyu, yooyu moom bokkul ci këram. Wal takfinal hawa wa ma laa yaani, lépp luy topp bànneex itam ak lu amul njariñ bokkul ci kër Sëñ Tuubaa. Wa bika dëban aghnina yaa mughni wal takfi anhu kayda kulli zi i'tida. Képp kuy jalgati itam wala muy defub safaan itam, suñu Borom aaral na ko këram yi moom. Kër gi bu ngeen ko taxawalee te jëmmal Sëñ Tuubaa bu wér, dara dara du ci man dara. Adduna sépp bu ñu maasoon bëgg koo màbb du sotti. Am na kër gu ñu may nettali ca Italie goo xam ne wax nañ ne maanaam moom ñoom kër Sëñ Tuubaa yi moom dañoo wax ne sarna may sax moom duñ fa man am na xaw ma nag léegi. Nee na jamono yi nee na bu ñu ñëw dañ naa def di dugg ci biir kër yi di xool gaañi. Nee na kër gi duñ fi dugg mukk moom kër Sëñ Tuubaa gi, benn bis lañ fa dugg. Ci ni ma ko waa ji nettali, nee na bi mu ñëwee ba gis photo Sëñ Tuubaa bi, nee na maanaam moom sarnama bi nga xam ne ab policier la, nee na moo ko xamal ko ne ko kii de bi may dugg moom laa dajal ci kii nu meloon la ko nettalee. Loolu dañ koy nettali. Loolu nag day wane ne Sëñ Tuubaa maanaam daa jege murid yi rek, daa jege murid yi. Loolu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali na lu xaw a demee noonu ci àdduna bi sa yaakaar naa, wax ne bi sëñ bi demee ci géej ga, mag ñi desoon Ndar, tubaab bi da leen faa dajale, bëggoon leen a indi ay jafe-jafe ak àtte. Fi mu leen dajale ci saal bi ñuy xaar tubaab bi, dañoo jekkee ki am ci kenn ci mbooloo mi ku gis jëmmi Sëñ Tuubaa ji di wër néeg bi, nga xam ne ñëpp gisuñu ko, waaye moom gis na jëmmi Sëñ Tuubaa nekk ci biir mbooloo mi di leen wër. Defuñu lu may jekkee ki tubaab bi yeble ndaw ne ñoom ñëpp nañ ñibbi, ne ñoom ñëpp nañ dem ñibbi. Mooy Sëñ Tuubaa du bàyyi waayam, foo ne rek almaru maa man ahabba. Waaw, loolu lay tekki, mooy foo ne te dëggal, dégg nga, maanaam du la sori. Waaye nag Sëñ Tuubaa xamoon na ne doomu aadama, nun ay doomu aadama leen, te doomu aadama foo moom ay rëcc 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 yooyu nag maanaam jéggalu Yàlla képp lañ ciy def, waaye kenn waru koo jàppe morom ji. Dara wax suñu Borom ne ko wala tuwaaxisna bi suu'il adabi wa bit tajarru'i wa kusri laibi.
Fa innana wa in tajarra'na fala narju siwaaka kun lana tafaddula wala tuwaaxidna bi kasrati alfudul fi zahirin wa batinin wa bil ghuful. Mooy lu nu bari bari ay jagat itam, lu nu ñàkk-ñàkki teggin itam, xam ne ne Yàlla moom mooy Yàlla, ba tax na moom rek lañu yaakaar. Ñoo ngi ñaan it mu bañ noo jàppe loolu. Ginnaaw suñu borom jàppe wuñu ko nag, keneen waruñu koo jàppe. Biir murid yi itam, maanaam di gëstu sikki yi, loolu ëpp naa def. Kenn ku ndaa war a yem ci sikki boppam, bañ a faale la keneen def. Lay biir nag baax na, waaye Sëñ Tuubaa dara wax ne murid dëgg-dëgg sikki boppam képp lay gis. Sëñ Mbay Jaxate wax ne ab dof bu yeddee ku dul boppam, dofam dofam nga du wér, te kenn du dof ku dul kii fàtte ay ayibam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu dee xasida yi moom, li ci mat a jàpp rek mooy ci sëriñ bi la bàyyi ko, muy tudd Yàlla gu rëy te foor te am doole. Kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat, di liggéey boo xam ne sëriñ bi da ko liggéey ci diggam ak boroomam, ci digganteem ak rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Muy loo xam ni jàng gi ak di ko yittewoo lu ama am solo la, ndax ki koy jàng dafa bari lu muy jëf ci moom ak lu muy raxas ci xolam ci taqoog xasida te sellal te di ko jànge ci teggi ni ñu ko war a jànge. Diir bu néew rek da ngay gis mu dal di dugg ci ak njub, mu jub tey bëgg lu baax di bañ lu bon. Wa bi xasaidiya yahtadil murid, loolu la sëñ bi wax, maanaam gindiku ak jubbantiku ak nekk ci yoonu njub te sax ca jàng xasida te saxal ko te Yàlla rekk tax, moo ko mën a maye ci anam gu gaaw. Xasida niñ ko xamee buntub tëbb la ci sëriñ bi itam, ki koy jàng te di ko sellal te boole ko teggin yi, waxtu wu ne tëbbuk sëriñ bi day ñëw ci xolam. Ndax jëmmi xasida yi niñ ko waxee, ni ko sëriñ bi waxee, wajaal tawaalifiya anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir. Jëmmi leer lañ yoo xam ni bi ko sëriñ bi liggéey ba noppi dafa nekk jëmmi leer yoo xam ni dafa am liggéey bu ñuy liggéey ci biir jaam ñi ak ci xoli murid yi. Zintu makatiba te duuru wala te duumu raasida kulla muaadin. Xam nga kooku dafa am liggéey bu muy def, mooy mbindum Sëriñ Tuubaa moo xam ne day fuglu mboolem ñi nga xam ne dañoo noonu Yàlla tey feeñal noonoo ga. Zintu makatiba te duumu raasida kulla muaadin lil jinaani qaasida wala wajha rabbi qaasida ak taduuru bayna al arshi wal kursi yi tamxul may na. Xam kooku dafa am liggéey. Kon ndax dinaay wax ne wax rek fi mu ne daa nit ki bu waxee wax jooju dafa jëmm lay doon joo xam ni day dal di am ruux. Bu dee wax ju baax day am melowu rafet, bu dee ab safaan day am melowu ñàng woo xam nit Yàlla yi léeg-léeg mën nañ koo gis, ci lañuy xamee yow li nga wax dëgg la wala du dëgg. Ilayhi yasaadul kalimu tayibu. Xam nga wax ji day yéeg. Gis nga sëñ bi wax ne ki wax ab safaan wax lu du dëgg, wax jooju day yéeg ba ca aras, mu ne ana kisbatu fulaanin. Ilayhi yasaadul kalimu at-tayibu wa wajadu yowmal xiyaam, da ngay fekk jëf yi nga jëfoon ak wax yi nga waxoon yépp muy ay jëmm ngay janloog ñoom. Wa wajadu maa amilu xaadiran. Foofu nag la ñuy déggee li sëñ bi wax ne wajaal tawa, maanaam taalif yi ay jëmmi leer lañ te nuur saatiatan bi xurmati nuuril munir. Waaye nag mooy xasida ga sëñ bi taalif, xasida gi nga tiim googee lay junju, googee lay junju. Nga xam ne kon dinaay wax ne dafa am ñett yu am. Am na yii sëñ bi wax ci xasida yi, dafa am yoo xam ne moo ko moom. Yaa waahiban wahabta lii kun fa yakun, loolu moom jëmmi Sëñ Tuubaa jee ko moom. Yaa waahiban wahabta lii la wax kun fa yakun. Ñun ñëpp dañ jàng nuuru daare ne, waaye du cegeen ku ko jàng rek yaa ngi am kun fa yakun. Am yoo xam ne ci jëmmi xasida gi la ne, nga xam ne boo yàggee jonjoog moom da nga dem ba leeru xasida gi dëkk sa xol. Bu ko defee Jëmm joojee di am lu muy jëflante ak sa ruux. Am loo xam nag ci kiy jàng, dégg nga, moom la ko sëñ bi fàggul, mooy yaqra'uhu jëngis wa hab li man yaqra'uhul wilaaya, mooy bidaayatul xidma. Nga xam ne ku koy jàng te yaqra'u fi'lu mudaari la, ku jàng te saxal ko, bu yàggee maanaam ndono loolu ñëw, barke boobu ñëw, leer googu ñëw. Loolu yi sëñ bi faggu. Loolu nag ci Jaalibatul Maraaxib xam nga ci la ëppee, yi sëñ bi faggul kiy jàng foofee la ëppee, ci loo xam day wax ne kiy jàng la ko faggul. Kon xasida moom noonu la demee, mooy tudd Yàlla la gu foor, gu am doole ci ruuxuk doomu aadama, gu gaaw ci jubbanti nit, goo xam dafa gaaw ci leeral xolub doomu aadama itam. Waaye aaje na ay teggin, teggin yi la ca jiitu, ndax xasida ni ma ko waxee tudd Yàlla, te tudd Yàlla mooy dundub xol ak ruux. Waalam bi anna dikra quutul qalbi, loolu la sëñ bi wax. Maanaam ruux daa am lu muy dunde, ni ko jëmm ji lim daa am lu muy dunde. Xam nga jëmm ji lekk yeeg naan yi lay dunde. Bu gëjee lekk mbaa mu naan rek mën naa loof. Bu feebaree itam lekk yi da koy soof, maanaam day bu ko xeeñee sax mu bëgg a wàccu, fekk lekk gi ma nga fa mu nekkoon, waaye sa jëmm moo feebar. Ruux gi noonu la demee, Yàlla la gën a bëgg, moom lay dunde ak lu jege Yàlla ak leerug Yàlla. Loolee saa yu ko bañee rek ruux gi daa feebar. Léegi nag jëmm ji xam nga booy lekk day aaje nga raxasoo, xam nga dañ lay wax nga raxas sa loxo, ndax boo ko raxasut fi ne boo lekkee ba noppi mën ngaa feebar, ndax microbe yi nga lekkaale moo lay lor, du jege ñam wee lay lor. Xasida yi am na lu mel noonu, mooy boo koy jàng aaje na yéene ji nga koy jàngee daa am solo. Bu yéene ji xajamee rek maanaam leneen mën naa dikk. Xasida gi du defee dara moom lu may aw yiw rek a ci ne, akuk mbaax, akuk sell, akuk leer. Waaye yéene ji nga koy jàngee bu xajamee rek fi ne leneen mën naa dikk. Sunu classe gi ni ma koy waxee lu bari bari, da ngay gis ñoo xam ne dañuy wax ay njariñ ci xasida yi, am ñoo xam ne dañuy wax ne xasida gi boo ko jàngee doo ñàkk dépense. Yow nga jël xasida gi tàmbali, yow xam nga dépense ngay lijjanti, yow jàngu xasida xam nga maanaam Yàlla ñor la, Sëñ Tuubaa ñorul la, yow yow dépense nga am jafe-jafeem bëgg ko lijjanti ci xasida gi, xam ne lii buntu la ci. Donte am nga yaa tane nag ñi nga xam ne tey gëmuñu ne maanaam xasida gi mën naa joxe dépense. Loolu nag wàññiwu dara, baax na ni ci fiq ndongo nañ ko, waaye ci doxub gaa yi maanaam yéene maanaam dañ cee sévère, maanaam duñ bëgg yéene ji dara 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 rax ko, lu may da ngay def ngir Yàlla képp, da nga koy jàng ngir Yàlla. Li ne ci xasida gi lépp nag dana ñëw, dépense yooyu wax nga yëpp fi ne da nga ko ñëw. Mosuma xam koo xam day góorgóorlu ni di jàng ni ñee keneen moroomam mësta am. Moo tax yi ñu ciy wax yëpp dana ñëw, waaye nag yooyu bu mu la tax a jóg, yow na la ngërëmul Yàlla ak jëmmi Yàlla ak jëmmi sëñ bi nga xam ne moo ko taalif nga sàkku ci ngërëmam ak di ko ci liggéeyal ak di ci tërbiyewu, loolu na la tax a jóg. Kon jëmm ji nim booy lekk ni mu amee ay teggin ak yëf, noonu la ruux gi itam li muy jëfandikoo muy xéewal yi noonu la amee ay teggin. Fi ne booy lekk day aaje nga wax bismillah, ndax boo waxee bismillah day laabal ñam wi fi ne seytaan du ko mën a bokk yow. Xasida itam boo koy jàng nga xam ne mooy dundub ruux gi itam aaje na bismillah googu. Ni nga koy defee mooy lan? Mooy nga laab, day aaje laab. Boo laabee rek fi ne ki jàpp seytaan du ko mën a jege fenn, xam nga laab boo ko defee rek seytaan da tàmbali sori. Bu ko defee itam booy lekk it day aaje ñam yi boo ci lekk day aaje nga jël quantité bu tolloog sa biir nag. Boo toppee xéwal gi rek sëñ bi xewlu dafa bàyyi, maanaam bu ñu bàyyee nes tuut nga gis jeexit ji moom. Loolu ñun ñi nekkoon ci daara ja da nga koy seetlu, gone yi xam nga bisu tabaski yooyu nga xam dañuy gëj a gis xéwal yu mel noonu, dañ cee ne jël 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 jël, waaye bu ngoon jotee rek nga gis ñëpp tëdd, ndax lañ jël daa ëpp. Xasida it noonu la demee, mooy dundug ruux lu ama am solo la, waaye boo ci jëlee lu ëpp sa ruux nga gis maanaam ruux gi tey tëdd day moom it day am jafe-jafe. Am na ñoo xam ne benn jalibatu bu ñu ko jàngee dañuy jeexal tàkk, am ñoo xam ne mën nañu jàng fukk te du leen féete fenn. Waaye boo toppandoo gaa yi li ñuy jàng nii bul ko toppandoo, yow seetal li yem ci yow nga jël loolee. Ndax Sëñ Tuubaa dara wax ne bu ma kenn sikk, kuy sikk na sikk ndab ma lawbe bi yett ndab yi, ndax ruux yi ay ndab la, xam nga kenn ku ne ndab la nga yor rek loolu lañ lay duyal. Daa am ñoo xam ni ab kopp lañ yor, ñi yor kii, ñu yor lu mag. Anzala min as-samaa'i maa'an fa saala tawdiyatum bi qadariha, taw bi buy wàcc xur wu ne nam toll noonu lay duyee, lu ni toll lay duy ci ndoxum taw bi. Leeru Yàlla gii ne ci xasida yi itam noonu la demee, kenn ku ne ndab la nga yor la ni toll rek nga mën a duy. Boo jéemee duy lu ko ëpp du sotti, jeexit day ñëw, jafe-jafe day ñëw. Moo tax ñu gis léeg-léeg yenn jeexit yoo xam ne Man am na jëmm juñ ma daan nettali joo xam ni moom damay bañ a tuddaale xasida gi mu doon jàng, ndax am na loo xam ne boo ko tuddee sax am na gaa yoo xam ne dañu ko daa tàmbalee bëgg a waaye moom dajana jël lim boo xam ni diir su néew mu dugg ci tàngoor woo xam ni maanaam ay baari galaas la ñuy jël di ko teg te taxul mu mën a sedd. Nga dañ ko mujj yóbbu ci Sëñ Abdou Xaadir, lañ ne moo ko ñaanal mu mujj moom loolu dañ. Xam nga wow loolu kooku daa jël lu ko ëpp, xam nga lu ko ëpp doole fuuf. Moo tax jël lu tolloog sa ruux, quantité bi ngay jël daa am solo. Ñam yii nii ni ma ko waxee rek, boo jëlee lu ëpp dinaa di feeñ léegi. Bu loolu weesoo itam, xasida yi am na teggin yu ñu koy jàngee, ndax déyaale ak suñu borom la, tudd Yàlla la. Ana jëli su man dakkarani la yonte bi wax. Boo toogee di tudd suñu borom, di ko fàttali ko, moom mi ngi ñëw jotaay ak yow. Loolu nag moo tax Sëñ Tuubaa dara wax ne di def zikr ba pare di jug di dox mbaa di wax ak keneen, nee na loolu suu adab la ma Allahi taala, ñàkkee teggin suñu borom la, ndax suñu borom daa ñëw jataay ak yow. Wa ana maahu ida dakarani, moo ne ci Buxaari. Léegi nag suñu borom ñëw jotaay ngay wax ak ñeneen wala ngay lekk ceeb wala ngay, xam nga loolu duy teggin. Nii am na ku ma ko doon fàttali démb, dama ko doon wax suñu gone yee ci kër ga nga xam ne ci daara Sëñ Abdourahmane ja nga xam ne dañoo fonk loolu Sëñ Abdourahmane. May leen yéen Sëñ Abdourahmane ci moom ñëw jataay ak yow, dégg nga, jox la yitte nga bàyyi ko fi di wax ak keneen, xam nga doo ko def. Ne leen asamaan nag borom Tuubaa bu mag moom it moom nag ñëw nag Sëñ Tuubaa ci moom ñëw ne damay jataay ak yow, xam nga loolu doo ko fi bàyyi di wax ak keneen. Sëñ kan waaw doo wax ak keneen, gaa yëpp waaw duñu am ci yow tus. Boo Sëñ Tuubaa ñëwoon damay wax ak yow, doo wax ak keneen. Waaw, asamaan nag suñu borom mu mag moom nga xam ne nag mooy Yàlla mi sakk lépp nag ñëw jataay ak yow, xam nga kooku sëñ bi bul jéem ko boole ak lenn. Moo tax zikkër kenn du ko boole ak lenn. Loolu nag day aaje nga jël ci lu yem, wutal ko waxtu, bu jotee nga dem def ko. Waaw, dégg nga, boole kook nag teggin yi, te mooy boo mënee maanaam laablu bërëb bi nga laab nga xeeñ gët, jàng li ngay jàng ba mu àgg nga teg ko nekk ci leneen. Am na waxtu yoo xam ne itam sëñ bi ca la gën a fonk, ca la daa jàng lu xasida, lu mel ne xasida yëkkati moom, yëkkati gi bokk. Am na waxtu yu mu ko daa def lu mel ne yor yor bi ak ginnaaw timis. Waaye bu dee jàng nii moom durus moom loolu amul waxtu. Xasida istixfaar yi nag moom njël xëy na moo ci gën, ndax wa bil asxaari hum yastaxfiruuna. Kon xasida noonu la demee, mooy dund gu ruux. Mënta ñàkk itam ci ab murit mu am ci dog, loolu gis naa ne mën ci ñàkk. Fi ne wirdul maaxuus wi dafa am jeexiti moom, am lu muy def, loolu mënta ñàkk moom. Wirdul maaxuus moom ndigalu Sëñ Tuubaa la, waaye da nga ci boole nag wut dog ci xasida yi. Bul xeeb li ngay jàng. Am na gaa yoo xam ne jël yu rëy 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 boole ko, yow boo mënul loolu yemal ci lii nga am. Dama am sunu mbokk moo xam ni mag la, ma nga ca gànnaar, ku ñuy wax Cheikh Mouhamadou Wuld Ahmad Miska, ci magi murid la, am na 80 at ak nangam. Yàlla def ci borom xam-xam bu mag a mag la, xëy na Sëñ Xaadim mi xam na ko. Moom ci ñi gën a mën a nekkal si ci nekkal ñi nekkal foofu sëñ ba, murid yi gën a mag ci réew ma ca gànnaar fi ne ci la bokk. Dama mas wax ne moom genn xasida képp lay jàng, muy jaawartu, jaawartu képp lay jàng, ndax ab sëriñam loolu la ko joxoon, muy Sidi Ahmad Lismo, Sëñ Tuubaa joxoon ko ko. Moo tax googu rek lay jàng. Xasida googu mën a indil dana ko tii nii, waaye du ci yëru araf moom. Te ca kooku fi ne ña ko xam ca góor Yàlla yi gën a mag ci kaw suuf la bokk. Dund na 80 at te amul sax soxna, soxna mosu ko am, ku dëdd àdduna la. Nee na ma jamono Sëñ Fallu la gëjoon Tuubaa, ku bëgg Sëñ Tuubaa itam. Saa yoo fa demee da lay wax ne mas na ma wax ne ma saa yoo demee ba àgg ca barabu Sëñ Tuubaa wa, na nga ma ko waxal ne ko am na naaru gànnaar bu nekk fële boo xam ne ma nga fa rek di la sopp rek, di la bëgg rek, nga bañ ko fàtte, nga bañ ko fàtte. Moo tax ñun ñi dëkk biir Touba, xam nga am na ñoo xam ne dañuy bëgg, ni ma ko waxee léegi, da ngay bëgg biir Touba, waaye barabu Sëñ Touba jege la, te am na ñoo xam ne ña nga fa sori, seen yitte yëpp mooy dem foofee, rawatina yéen ñii nga xam ne xëy na am na ñoo xam ne gëj nañ fa. Waaw, yal na Yàlla yombalal nu ko ñun ñëpp, dal jë Sëñ Touba, nu delluwaat foofee nga xam ne mooy bërëb, mooy rawdatul min riyaadil janna. Kon loolu mooy xasida. Yal na Yàlla defal nu tawfeex ba nu maanaam am na loo xam ni foofu laay jeexale. Kon mooy kii jàng xasida am na lum laaj, dafa am ñett yoo xam ni boo ci neenal rek gis jeexit. Mooy dama koy misaal ci jëmm jii nii, bu fekkoon moom nga koy misaal, xam nga jëmm ji faw mu am xol, xol bi wala ab oto, boo ko misaal ci oto, oto day am gasoil, xam nga bu koy doxal. Gasoil bi mooy dikr, waalam bi anna dikra quutul qalbi.
Gasoil bi mooy xasida yi mën nañ ne ak mboolem azkar yi. Waaye oto gasoil bi képp kese tax ko dox, xam nga faw mu ami làmp. Lu ko mooy boo dee dox da nga maanaam ci lëndëm, rawatina da ngay dugg ci garab. Te àdduna sépp al kawnu kulluhu zulmatun la Ibnu Atala Sikandari waxoon, kawnu bi ak lëndëm la. Kon boo ci dox aajana ak leer goo xam da ngay niital fi ngay teg sa tànk. Loolu nag mooy xasiday xam-xam yi, ay tasawud sixaar ak tasawud subbaan ak jawhar nafis ak masaalikul jinaan. Yooyu maanaam leer ak mooy leeru oto lamp yi nga xam ne tey mooy tax nga xam fi ngay teg sa tànk, mooy tax doo jaxase, doo jaawale. Waaye oto bu amee gasoil yori làmp itam di dox, te yoon wi moom ku ci dox dox bu xiir ngay dox, ndax Sëñ Tuubaa ñuy xëcc. Ku ci dox doo doxee sa sagoom. Sëñ Tuubaa ki ànd ak moom ci vitesse am la ñuy dox, xam nga noonu ñëpp, ndax moo ni xëcc. Wa bii yaquudu bii nu ko waxee, am na nee na ci suñu borom ci moom la ñuy xëcce. Kon dox bu xiir ci lañ ne. Dox bu xiir boobu nag boo ci ne nekkee yor gasoil bu day yori làmp, aaja nab sëfoor nag koo xam ne moo yor baar gi di wëlbati, lu ko mooy oto bi mën naa dal feneen. Sëfoor boobu nag mooy ab sëriñ. Moo tax ñett yi benn mën ci nànk nag murid bi faw mu am sëriñ boog bu koy digal ak a tere, te sëriñ boobee doonoon ku jokk ca ku jokk ca ku jokk ca Sëriñ Tuubaa. Jokkaloo googu it mun ci ñàkk. Dangay gis sama classe bi nga xam ne man nag am na ab sëriñ, waaye dama ko misaal noonu rek. Man Cheikh Abdul Xuddus moo doon sama sëriñ, moom Sëriñ Tuubaa lañ ko jébbaloon, mu jébbaloon ci moom maag sëñ bi. Waaye dangay gis ñoo xam ne dañuy dëgëru fit, duñ jébbalu fenn, bu pare ku ñëw jébbalu ci ñoom ñu nangu. Xam nga loolu jafe-jafe la. Jébbalu daa war a am ak cala la, da ngay jébbalu. Maam Cheikh Fall mu baax ma daa wax ne góor day jàpp ci góor, mu jàpp ci góor, mu jàpp ci góor. Waaye yow boo jàppee ku jàpp te kooko jàppul fenn, xam nga man ngeen ànd daanu. Wa man taallaqa bi waasilin wasal, wa man taallaqa bi aksihin fasal. Kon ñett yi benn mun ci ñàkk. Nit ab murid day amul sëriñ. Jaayante daa bokk ci yoon wi. Jaayante fi ne daa bokk ci li gën a am jeexit fi ne ci yoon wi itam. Te moom lislaam ci moom moo ko digle, moo ko digle. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Fi ne yonente bi àgg na ci wax ci xadis bi ne ci imam Muslim ne man maata duna bayatin maata miitatan jahiliya. Ku faatu te jaayante woo fenn, deew ak jaahil nga faatoo. Sëñ bi hadis bu mat a setante la ñu wax. Fekkee amub sëriñ fenn, jébbaloo fenn, jaayante woo fenn, ci deeg jaahil nga faatoo. Te jaayante mooy indi yeneen yi murid yi sakku yëpp yi ci des. Inna allazina laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka. Foofu amutum sart, xam nga jamono yi ñuy jaayante rek ci lañ am ngërëmul Yàlla. Taxta sajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa athaabahum fatxan qariban. Fatxu itam ginnaaw jaayante xam nga lay ñëw. Kon murid bi day amub sëriñ, jéem a jàng xam-xam itam ba dañu réer ci diineem. Awalu waajibin ala al murid taxsilu zaadihi min at-tawxid, yooyu sëñ bi wax, wa baadahu taxsilu maa yusaxihu bihi furud al ayni. Dooga nag wa baadahu yasluku inraamal wusul ala rabbi ala yaday mukammilin. Fi ne sëñ bi daa wax ne fi ne boo xëyee suba rek sóobu ci azkar yii nii te njëkkoo jàng xam-xamu tawxiid ak xam-xamu fiq ak yooyu noonu ba dañ ci réer, maanaam iz zulumaatu bidaati iqtiqaadi takufu anwaar ittibaa'i lhaadi. Xam nga dafa ne awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiidi qabla istigaalihi bil infiraadi bi dikri waxdahu wa bil jihaadi. Bala ngaa toog di def ay tudd Yàlla yooyu, njëkk la jàng xam-xam bi ba dañu réer ci suñu borom, dooga nag tàmbalee zikr. Ndax zikr dafa bari ay mbir. Fi ne tey kaa yi tàmbalee jàng xasida yi, da ngay tàmbali yu bari ngay dajeek moom, jëkke gis ay gént ak yëf. Am na ñoo xam ne ca lañu daal doon jaare doon sëriñu tar yaa xam nga ñaan benn yoon mbir mi sotti, nga daa tàmbali nag def ab ñaankat, bàyyi liggéey yépp yem ci ñaan, te fekk yow sab dox da ngaa taxaw. Xam nga maanaam loolu du dara ci yoon wi, du dara. Lii la suñu borom, xam nga suñu borom day wax ne boo ko jubloo daa am yu mu lay sànni yoo xam ni day seet ba xam yow lu la ñor. Mi ngi mel ne président de la république tey bu la gan bu la dalaloon, nga dem mu tegal la ay bool yi ginaar ak ceeb ak yooyu noonu, nga nekk ci ceeb yi, sëñ bi di lëñ lëñi di kii ni. Xam nga président bi day xam ne yow yii la tax a jóg, mbiri réew mi du ko waxtaan ak yow. Xam nga yow moom da lay bàyyi ak bool yeeg yii nii, ndax day xam ne yooyu moo la tax a jóg. Suñu borom ak noonu la, maanaam suñu borom murit jëmmi suñu borom moo ko ñor. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu, jëmmi suñu borom, murit Yàlla ci moom lay wut, lu dul Yàlla nag bokkut ak Yàlla.
Kon maa ngi doon wax ñett yooyu mënta ñàkk, mooy faw nga wut xam-xam boo xam ne da ngay xam sa diine, xam mbirum suñu borom, tawxiid, fiq ak yooyu ba dañ ci réer, doog nag sóobu ci mbir yu mel nii. Ndax yii sëñ bi mëh mëh la ko tuddee, fu man bi mëh mëh yi tasawufi nazal bi xeyri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi baxri rada wala yajiu minhu shay'un abada. Da wax ne boo ci sóoboo nii yaa ngi sóobu ci géeju alkane, ndax lu ne ngay jànkonteel, lu dee mën nga koo dajeek moom. Te ñii sóobu nii la ñuy njëkk a dajal li ci ëpp mbiri jinne lay doon, aalamul jinni mooy njëkk a wuññiku ci sa kanam. Boo góorgóorloo nag ba weesu ko nag doog a àgg nag ci aalamul malaayika, ñooñu ñoo am solo. Waaye jinne yi moom dañ lay fooye rek ak di la dugal ci yu kenn xamul. Ñoom yàgg nañ ci kawnu bi xam nga, ak ci àdduna bi, xam nañ yu bari la muy faj. Mën laa dugal ci ay faj, garab gi nangam lay faj, nga soppiku sëriñub tariyaax bu ko defee di faj yu kenn xamul. Moo tax nag maanaam lu ko gën a dansé loolu, maanaam moo tax faw nga jéem a wut ab cër ci xam-xam. Loolu mooy làmp yi nga xam ne mooy leetar yoon bu ko dee nag dooga nag amub dog ci xasida yii nag. Xasida yi moom faw moom murid bi da cee war di barkeelu, maanaam xasida dara da ko gënta kawe. Barki dem dama am ku mbokk moo toogal sëñ Ousseynou Fall mi muy jàng Matlabul Fawzeyni, waaye day mel ni keroog laa njëkk yër xasida gi. Maanaam xasida googu képp bu ko Sëñ Tuubaa liggéeyoon moom képp da nga xam ne doy na sëkk, maanaam caf ka yoo xam ni maanaam kenn mënu ko misaal, waaw, kenn mën la ko misaal. Yow nag boo xamul li xasida gi wax, sa ruux moo xam ne li xasida gi wax, xam nga sa ruux yëg na cafka gi te mi ngi ci bànneexu ak di ci dund. Moo tax da nga koy jàng moom am cib cër, am cib dog, te Yàlla rek a tax, ak sàkku ci ngërëmul Yàlla, ak jublu ci ak tërbiyewu, ak jublu ci itam liggéeyal sëriñ bi, yooyu yëpp mën nga ko ci fas, waaye loolu lépp génnut Yàlla. Xam nga ma loolu laa teewlu ci li nga wax ci.
Macha Allah, waaw, am na solo lool wax dëgg Yàlla. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal. Xam nañ ni li ngay def lépp Serigne Touba nga koy defal.